Bismillahi makan Abdoulaye mi bàyyi lay daan wax doomi Seydatuna ngaan di roowalaayay bay baaw. Bay Abdoulaye, Abdoulaye dafa ñëw noppiloo ñi daan suug suuge, ñoo ngi ñaan na la buur sàmma sàmmaale njoñ diine. Abdoulaye di fardun yen bu rëy ba ca baayam aboo ko jël di jawaadun tey wasiiru yonen ba. Boo xamul Abdoulaye Thiaw, jàngal suuratu Maryama, ding ca gis suro baay ba, maam jamoo di yonen ba, mbër mu rëy mi ci Soodaan. Marchanil ma su ko dal sampa baangi ku fel xam am na doole ca pey ba.
Maam Njoon la Yàlla rus na ko, malaaka rus na Manjoon. Seydina Manjoon laay Yàlla rus na ko, malaaka rus na Manjoon. Yërmande la lambool addina la jox Manjoon di kamal. Yërmandeem la lambool addina la jox Manjoon njool di kamal.
Jantum nga neel ba suuxinaaw saman baax bi wuy jinaa sunub xalifa dëddu naa, Baay Abdoulaye ñibbi naa. Weer suux na fal suuxal weneen, weer wi nu daaniital di wan, weer wi taxoon xoolun weneen, Baay Abdoulaye ñibbi naa. At mi nga wuutu denkulaam, waxtaanu leen mbaa waxulaam, ñun Abdoulaye rek lan fi am, Baay Abdoulaye ñibbi naa. Yow mi la maam Libaas tuddoon, yow la nu Seydi xamaloon, yow mi la maam Njoon woolu woon, Baay Abdoulaye ñibbi naa. Jaaraama Baay Abdoulaye, jaaraama Baay Abdoulaye, lii ku ko waxutim war na la, jaaraama.